Mbokk yaa ngi bàyyi xel seen bu am solo bii di Ken Bougoul TV, miy dox lépp loo xam ni dafay yëngu ci actualité, wala da nga bëgg a xam lépp loo xam ni moom la Ken Bëggul di liggéey. Bépp œuvre Ken Bëggul mu Seex Seydi Mouhamadou Moustapha Sy di nga ko mën a fekk ci seen bii di Ken Bëggul TV. Naka noonu yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a xam lépp loo xam ne dafay yee doomu aadama di dox ci actualité, di nga ko mën a fekk ci chaîne bii di Ken Bëggul TV. Boo bañee benn vidéo rëcc la ci Ken Bëggul TV, bësal cloche notification bi nga abonné, ndax bépp vidéo buñ fi def rek nga mën koo jot. Ken Bëggul TV miy dox ci bëgg-bëggu askan wi.
Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu Yàlla. Jërëjëf. Waaw, xam nga Yàllaay dogal rek. Man saa su ne lu ma Yàlla digal rek laay def, noppi pare ci. Lu ma war a def rek, du nit moo may wax def ko ma def. Damay tëdd guddi, ki war a wax ak man na ma boo xëyee suba sàkkal pexe sàngam ak sàngam. Su ma ko waree def tamit dama koy def rek, maandu ci. Waaye lépp lu ma def ci yiw wala ci teraanga, dañu xam ne lépp ci barke Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy la, ndax nee la moo tàggat sama ruux, tàggat sama jëmm en distance ba ma jomba def yenn yi. Moo tax faaw ma man ci tawat yi, man ci poos yi. Kon def nañ ko, mais dañ ko def fi sabilillah. Moo tax ma ne leen bii dafa laajoon lépp ñu def ko ci discret, mais bële dafa laajoon ñu fësal ko ba ñëpp xam ko, xam ne góor gi ñuy bàkk di ko safu ñun am na fu ñu toll. Waaye bii tamit defaat nañ ko ci yiw rek, Yàlla na ko Sénégal yëpp jariñoo ci kàttanu Yàlla. Jërëjëf. Waa, xam nga tabaski dafa juddu, waxtoom agsi na presque lañ mën a wax, waaye ndax nit ñi xam nañ lan mooy tabaski ba noppi? Su ñoom jigéen ñi nga xam ne waxtu yu su jotee danañ gàddu fu ney bor teg, jël sang ko teg, yan ko lum attanut, lu ne mu dugg ci. Mais ndax bàyyi nga xel ne bés bi bu jàllee ay bés a ci topp? Tabaski du farata, sunna bu dëgër la, ñu war ko baaxantal def ko. Mais ndax jaadu na ci nag sang teg ci sang lu mu attanut? Yàlla santul kenn lu mënut. Ndax Ismaayila bi waral tabaski juddu ndaw la woon, waaye bi bàyyam xëyee suba gént ñu ne ko sàkkal pexe Ibrahima alayhi salaam, ndax yaa waxoon soo amee 10 doom yi ak nangam di nga rey benn jaamoo ko sa borom. Kon nga xool fële Abdul Muttalib ak fii sang bi de suñu maam Ibrahima dañoo xaw a niroo, ndax Abdul Muttalib dafa signé woon contrat wu suñu kono borom bi waxtum este ñu ne ko sàkkal pexe, mu indi gileem yi teg foofu la secret gileem juddoo. Bokkoon ci émission mais dinaa la ko may. Moo tax ñiy jëfandikoo bakkanu gileem ci nangam ak sangam sangam, lakk ko boole ko sangam ak sangam pour problème mu connexion, doo gis tëdd guddi loo ci gis du rate. Ba pare ñullu bi ci kaw lu tax buñ ko boolee sangam ak sangam sangam, am na secret omarul xays bi ma ànd ak kenn du ko laal di suufe ci kaw war a nga jëm. Danaa defal jour boo xam ne spécial ci gileem lay waxtaan ak yow. Waaye bref, Ibrahima alayhi salaam tëdd guddi gént, ñu ne ko soo xëyee suba na nga sàkk pexe ci gént, ndax kàddu ga nga waxoon waxtum agsi na.
Mu xëy bëgg ko nëtmal, ñu ne ko déedéet. Te daal guddi gént ki dikkalaat ko. Mais bi ca dàq muy mu xëyee dafa jàkkaar ak soxna bi ne ko suma borom kat fàttali na ma ci gént ñi ne Ismaahila nañu ko rey. Mais dégg nga soxna bi lu mu tontu? Yow sama sang, xam naa doo wax lu dul dëgg te jomm ngaa wax la ca gannaaw dëgg. Loo wax noonu la, defal li la sa borom sant. Dégg nga jigéen boobu, defal li la sa borom sant. Mu jigee fa ñëw ci suñu maam Ismaayil, mu ne ko ifxal maa tuxmaruna sa tajuduni insha Allah. Su ma bàyyi, defal li la sa borom sant ndax si ngay amee mbég. Yàlla tër def suñu maam Ibrahima alayhi salaam tër jëmm ji di Ismaahila bëgg a rend mu tëx, mu ne ko bàyyi, boo ko defut da ngay tooñ sa borom te xam na ne rey dafa métti. Summil sama mbubb mi nga bañ maa yërëm, takk sama bët te nga dawal paaka bi mu daw, ndax rey dafa diis, te nga nàmm paaka bi mu ñëw. Te soo ma takkee ba ma sedd nag, soo demee mbubb mi nga sol summi ko nga jox ko sama yaay mu dem ko xoolee. Moo tax mbubb mi mu soloon ak mbubb bi Yuusufa soloon joxoon ko Yaqub ay seex lañ. Moo tax mu am doole ci ñi am jafe-jafe wàllu jamono jàngoro bët. Waaye kooku xaayaan ko dégg séeréer parce que c'est inconnu, danañ ci ñëwaat bés. Mais bi mu naree rey si la Yàlla suñu borom wax Jibril ne ko jëlal xar yi bokk ci aljanna, benn xar remplacé ko xar bi. Bàyyi rendi na, gëstu gis doom ci ginnaaw, mu sant boromam ndax ki mu gënoon bëgg faatu ko, sant boromam ndax jëfee na ndigalu boromam. Sa la Yàlla dëgg tabaski di dagan, nit ñi di ko def. Mais ndax dañ ciy teg nag maanaam waxtuum jot soxna bi dem ab lu mu rul ab, wala leb lu mu rul leb, wala teg sang lu mu rul tegu ngir lan benn bés wala ñetti fan, boobu moom jaaduwul. Xar bu mat xar te amul gaaf amul ngànt tàppuñu ko mën na tabaski. Waaye sëriñ bi yow yoroo 200 000, yoroo 100 000 francs. Xam na ci benn mbokk ma ngi laaj barki démb, ñëw di ma sàkku ndimbal. Xam nga sénégalais tamit ñoo comprendre quoi. Ma jël 100 000 francs jox ko, munuma xaru 400 000 laa bëggoon. Ma xool ko am yàgg, xam nga lu ma ko wax? Indi ma dolli la, mu jox ma 100 000 francs yi. Ma takk teg su jël 500 francs jox ko, ne ko 10 minutes bu ma la gis ci kër gi. Xam nga man sama fayda kenn du ma ko ëppal. Ne ko 10 minutes bu ma la fekk ci buntu kër gi. Boobu ba tey maa ngi gis ay appel am ak i vocal, waaye tontu ma ko sax. Ndax mag bu yaradiku da nga koy jàngal àdduna. Yéen du tëxët, yaradiku la. Ndax loo ñaqut nit sonn ko di la ci may, tu m'as dit que lii laa bëgg. Mooy dellu ci la ma waxoon. Yow yoroo 50 000 francs di yóotu xarum 500 000. Bu lu ko jigéen sante sax bu lu ko def lànkal, ndax jigéen warul jàpp sangu otage yi. Moo tax xaru tabaski béjjën ba am njariñ, bët ba am njariñ, bëñ ya am njariñ, geen ba am njariñ, nopp ya am njariñ ba ca der ba. Te loo ci laaj ma tontu la ci. Xam nga tàggu ramata, am na picc bi ñuy wax ramata, tàggam tàggu tan dafa dellusiwaat ci gàllaaju sàcc. Am na ayat alquran bu ñu koy soxee ak jat yu ñu koy booleeg. Soo ko xasee def sox ci biir kër, faaw nga am saabu bu ñu sangee aji làqu ba mu bare, saabu bi des moom ngay fàttee sox bi. Saabu bu ñu sangee néew ba mu des, saabu boobu moom ngay fàttee sox bi, ba ne ko sàngam ak sàngam. Waaw, sàcc du dugg ci kër mukk, ci kàttanu Yàlla, ci kàttanu Yàlla. Sàkkal pexe beneen ma tontu ci dem. Waaw, bëñam am na njariñ, mais faw nga mën ko boole yax yi nga xam ne maanaam togg nañ ba su tabaski ba mu pare, ba nit ñi jëfandikoo ko ba noppi, yax yooyu ngay jël boole ko ak bëñ yi, weer ko ba mu aw koŋ, nga wut liy jógee ci ngonk mbaam te mu tudd tur. Ndax bu dee ci penc mi dañuy wax ne lu tax sax bu lekkee ci garab mu mën a jur suwa.
Yam bu lekk ci garab mu mën a jur lem, mbaam lekk ci garab ñu détruire ko mu génn ci suuf. Lem mbaam di génne mën a tënk rab, tënk saytaane, toroxal adversaire. Moo tax mbaam du sangu, ci doomu taal rek lay sangu jee. Faaw fu mu taal ba mu fay lay sangu jee. Moo tax lu mu fekk ci pexe fay ko. Yax yooyu moom ngay boole bëñ yi ak li mbaam di génne. Soo ko walee ba mu nokk, am na yeneen garab yu ñu koy booleeg yoo xam ne cuuraay lay nekk. Lu liggéey compliqué compliqué du yendu ci yaram. Moo tax ku ma sëgal ci cuuraay, soo siggee doo taxawaat. Maa xam li ma ca lëns, sàkkal beneen pexe ma tontu ci leneen ñu dem. Bëtam dafa am njariñ ci kaw boo ko boolee ak gare su bëy. Waaw, bëtam dafa am njariñ ci kaw soo ko boolee ak gare su bëy. Mais lan lay jariñ? Am na benn garab bu ñuy wax torto ak diwluñ bu ñuy wax tulukunu, dañ koy boole ak ñoom. Ñi nga xam ne en général du ñu sangu wala bugg ñu sangu saafara, boo boolee gare si ak li weer ko ba mu aw nga dëbb ko, garab boobu ngay boole ak diwlukunu, ñu koy maasaasee seen yaram. Fu mu fekk yàqu-yàqu du fa yendu. Waaye garab boobu dafa am jëndin moom it, ndax boo koy jënd faaw nga am malikaan 7 mètre. Buñ sàngee aji làqu ba mu des desit bi ngay wut, boole ko bu xonq, fas ko ñoom ñaar takk. Boo jubee garab bi di ko jënd, da nga koy takk sa ñaari bët, bii weex bii xonq, nga def jat sukk ba agsi, ut safara boole ko sangam ak sangam ak sangam, sàkkee ko pexe. Moom ngay booleeg bët bi ak garis bi ak tulukunu bi. Diw rek lay nekk, fu mu fekk liggéey du fa taxaw. Moo tax faroto yi maa ngi amoon occasion pour bëgg ko defar, waaye Yàlla dogal awma jot yi te mënatuma, temps bi amatu, mayatuma ko. Waaye li fi nekk ci ay argument yu ñu war a liggéey du fi jeex. Voilà. Noppam soo ko jëfandikoo ak nopp nag bu xonq, nopp mbaam, ñoom it dañoo amaat doole. Nga boole ko xuruf yi ma la joxoon keroog, liif, ba, xaajim, deel, xal kubéer, waaw, racine rek ngay jëfandikoo. Boo paree dem ca fin ba, ñetti tomb, xaadam dellu, del ji toy, taat ji toy, xëy ndégal, sinara su tooy. Nun ba wicc ca kaw sa ngay tëjee code yépp def ko ci. Loo def sa bopp wala ku yor xam-xam buy bañ ñu détruire la, nit mënu ko détruire ci yow. En même temps nit mënul këf sa fit. Te foo toog sa conscience normale, du fitis, du dëmm, du njabar, du xërëmkat. Sàkkal pexe ñu dem ci leneen. Ñeenti tànk yi soo ko amee jalawle ko. Lan mooy jalawle? Bu tànkoor ndeyjoor bu kanam ak bu càmmooy bi ci ginnaaw, bu ndeyjoor bële ak bu càmmooy bi. Nga wut malikaan moom it ba tey 7 mètre, wut ndox boo xam ne dafa tuur ndox géej da ko dóor ba mu génn ci bitti, nga jël malikaan bi fóon ko ci ba mu tooy, nga wicc ba mu ow, nga weer ci ker ba malikaan bi weer ow, nga weer tànk yi ba mu ow koŋ, nga boole ko xoromu Mali ak suñu xorom bi baax na ba tey. Am na jet yoo koy booleeg, nga takk ko ba mu jekk, def ko sa suuf laal fi ngay tëdd, méttitu ndigg du la dab mukk sa àdduna. Foo yeewoo di nga sëpp say tànk ci kàttanu Yàlla. Foo yeewoo di nga sëpp say tànk ci kàttanu Yàlla. Wax du dañ de. Waaw, ñi yor méttitu ndigg, il est meilleur. Su boobaa kawar bi ngay xoos ba mu set, nga lakk ko ba mu ñuul, nga am 99 signal. Waaw, lakkaale ko moom. Boobaa dafay nekk lu ñuul kukk. Moom it ñu yor méttitu ndigg, ma nga ko boole karité, mën na ñëw ci tulukunu. Am na jat bu muy ànd ak lu mu fekk niwi niwi fa lay yem, fu mu fekk méttitu ndigg fa lay yem, kàttanu Yàlla. Moo tax bëri na ñu fi def opération, du ñaar du ñett ci ndigg, te bu ñëwee ci ay jour laa koy rek dañu dem. Billaahi la si laa ilaaha illa huwa, ci même jour laa koy rek la ñu dem. Loolu suma borom moo ma ko defal, te fier naa ne daf maa bind.
Moo tax li ma ko mën a rendre hommage ëllëg mooy taxaw ci kanamam, xam ne du ma triste ci kanamam. Ma xam ne moom ni ma terale woon ci àdduna, man ëllëg taxaw ci kanamam du ma triste, loolu laa koy rendre hommage. Fexew du ma lekk àq, du ma dëkk ci fen, du ma lalal lu neexu suma borom. Li des nag ci Yàlla suma borom laaju sàkk la beneen pexe ñu dem. Waaw, xam nga xar bi nga rey ba noppi, avant rey, boo reyee ba noppi deret juddu na. Boo xasee rey gàtt, deret ba juddu na. Deret ba warul laal suuf, da nga ko war a taataan ci ndab. Boo paree tibb ci suuf bi fi nga tegoon ndab bool bi, sotti ko ci kaw deret bi, bàyyi ko ba mu fenn, nga ràcc ko ba mu wow, nga lay ko ba mu set. Jigéen niwi niwi, parfois doo gis ay nit ñoom seen tànk bii dafay niwi toll nii, bii def nii. Am na loo koy booleeg kaata la tudd, kaata dafa weqat, xam nga ko, moo gën a gaaw ci ñëf adversaire ci ñëpp. Ak sangam ak sangam nga koy booleeg, fu mu fekk niwi niwi du fa yendu. Moo tax kaata bi ay show laa ci yor bi nga ci biir. Am naa boo xam ne ndox spécial la, am naa boo xam ne doom spécial la. Boo paree dinañ la ko woon. Fu mu fekk niwi niwi du taxaw ci deret boobu ci kàttanu Yàlla. Wextan ba noonu la amaatee doole ci ñan ñi nga xam ne seen wax dafa leerut, wala dët da leen a yomb, wala liir bi, wala xale bu yéex a wax, waxam setut, toxal ci ndox rek boole ko jet sàngam ak sàngam ak sàngam, faaw muy wax lu ñuy dégg te waxam dina set. Il faut Yàlla sédd ko ci rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani, faaw mu sédd ci cër. Waaw, paaka ba nga koy reyee kenn dàqu ko ci kiis. Paaka bi ngay reyee xaru tabaski kenn ëpp ko doole ci kiis, wala xale bu bëgg a jàng lu xamu ci téere. Su la neexee nga def alamal insaanu maa lam yaxlam, bind ko ci jaxaa, lakk tàngal ko ba paaka bi lakk lakk xonq coy, nga sëpp ko ci ndox, xale naan, boole ko sàngam ak sàngam, faaw mu xam luñ bindu ci téere. Bu la neexee nga jëlaat paaka bi bind ci fajasatun saqasun, muy motoru oto, nangam ak sàngam ak sàngam ak sàngam, lakkaat ci paaka ba mu tàng jër, nga def ci pat ci soo, def ci paaka bi, xale naan. Fitam kenn mënu ko këf, te kenn mënu ko sànni takk bu ko jàpp ci fit, te du toog fenn fitam di tiit def nii, déedéet, fitam di maaf. Fu mu dem conscience normale lay yor, muy paaka bi. En même temps dafa amaat doole ci wàllu tul, parce que dammi boobu boo ko daggee, ut gàtt bay bu ñuul nga rey ko def ko sarax ba noppi, jël dammit bi boole ko foie ba. Am na garab bu ñu koy jënd jee, am na benn secret bu ñu koy booleeg. Boo koy def tul, deru bëy bu ñuul nga koy ëwee ràpp, mais ki koy ëw du wax. Su koy ëw du dajanteeg jigéen bu gis ngànt, du dajanteeg jigéen bu ëmb ëmb bu ndaw. Su koy ëw da nga koy tëj ci néeg mu ëw ko ba noppi soog a génn. Bu dee takk liggéey wala weñ, dara du jàll ci kàttanu Yàlla. Ci loolu laa sukkandiku ne la weñ sax um naa leen ci kàttanu Yàlla. Góor gu bëgg a góore dëgër rek laa wax, kooku woo ma ci suuf. Xanaa jël gi du yomb nag, mais dinañ leen ko déy. Peut-être bu ngeen mënul jot mu jaral la ñaan rendez-vous, bu ngeen ñëw jaar fi ñu jaar, dina leen jox secret bi. Waaye ku ko ci jëfandiku ci même jour nga togg ko def ko ni la ko waxee, tële du la dab sa àdduna. Waaw, waaye lañ koy boole nag moom xaayaan ku dégg séeréer du ma ko jox nit, mais mën naa laa wax nga dem jëf. Am na ñu ko ñam, gis naa sànq mbokk yi dem bëgg dem, benn mbokk may envoyé ne ma waa sëriñ bi ni ñu ko defee woon daaw, est-ce que ren mën naa ko? Mën na ko sëriñ bi ren da ngay sàkk pexe de, ndax jot boobu amatuma ko. Waaye demal ci foie bi mu du'a mataani fa bi ay alaa'i rabbikuma tukasibaan. Xuruf bu ne am na loo ci bind, boole ko sàngam ak sàngam, def ko ci res bi, lakk ko ba mu ñor, nga lekk ko, sa njaboot lekk, doo dugg kaso mukk. Buur bu lay fexeel du ko jig, juge bu lay fexeel du ko jig. Yàlla moo dëxëñ loolu lépp ci xaru tabaski.
Même boo ci bindee inna batsa sax rabbika la sadid, def ci sàngam ak sàngam ci res bi, yóbbu ko ci xoronom, nit mënu laa fexeel ci kaw tali ba dab la. Moo xam ne jël sa marketeur oto bind ci, du ko jig, ci kawam lay wàcc si waat. Moo xam ne sàcc saw dàll, du ko jig, ci kawam lay wàcc si waat. Te yii yëpp la temps may jël sama relais, dama ko exposé ba pare soo ko def, soo ko jël sama relais. Moo tax li mag ji wax na xale bu ne la nañu sànnante, dafa dëgg doj, te doj bi ma dëgg dama ko wóolu. Ci loolu laa dëgg. Moo tax du ma tooñ gor, du ma dépensé gor, waaye boo ma tooñee sàkkal pexe. Ndax yi may sponsorisé ba noppi ñoo tax même su ma la baale ñoom ñu jël seen mesure. Xaayaan ko dégg séeréer nag. Waaw, làmmiñu xar bi am na njariñ, mais faw nga am ki rey xar làmmiñam ak ki rey béy ci bés bi, nga boole làmmiñu xar bi ak làmmiñu béy bi. Boobaa dana delluwaat ci garabu béer ak morso bu weex ba. Bayre ñeeño la, bayre sang la, waaye bayre kuy taxaw ci penc di laaj bëgg ñu jox la, faaw ñu jox la. Mais soo ko liggéey bu la neexee nga utee ji ko garab ban. Am na bant bu ñuy wax xat. Xat ak nguur bokkuñu. Xat mooy bi ñuy def xalima. Soo composé ñaari làmmiñ, jëndee ji ko xalima, ban utee ji ko bant boobu, dagg ko xalima, bindee ko nuun wal xalam ba mu jeex, boole ko tobbu ngeer, tobbu olom, bayre mool la ñu soobu ci géej gi. Faaw nga daj lu sa mool dajut ci kàttanu Yàlla. Moo tax am na loo xam ne jërul xeeb. Waaw, Yàlla daal mooy tëddee noonu àdduna, ku ko neex lay jox. Waaw, ndawul de. Mu des der bi ak suuf bi. Waaw, der bi nga xam ne tey moom nga rey ba noppi, lal ko ci suuf, su kër yëngoo moo gën a gaaw ci régler ko ci njaboot gi jubawut. Mais nee naa la der bi soo ko xasee rey ba noppi, bant yi koy sox, ha miim xay siin xaaf alif laam miim nangam ak sangam ak sangam, nga wuti garabu sëng ak garab bi nga xam ne moom la ñuy waxati rand bi ak beneen garab boobu du ma joxe seen tur. Ñoom ngay daajee der bi, ñu wër ko, nga lal ko ci suuf ba mu def nombre di fan, nga dindi der bi. Bant yooyu noonu da nga ko war a sox sa suuf lal. Lu nit gas ci suuf jàpp, lu nit gasal la ci suuf moom lay jàpp. Der bi soo si xasee toog, fekk wulli nga ko ba noppi, loo si ñaan Yàlla du ko rate. Sama der bee may toog, boo demee moo ca nekk. Suuf bi nga ko laloon, jigéen bu tëx a sëy kenn ëpp ko ci doole. Dugub suuna nga koy boole. Billaahi la si laa ilaha illa huwa, jigéen bu tëx a sëy dong mën ngaa laal garab bu ne, mais kenn ëpp ko ci doole. Ci kaw nga boole ko dugub suuna ak sumbulu bu ñu wal ba noppi ak sangam ak sangam ak sangam. Moo tax buum nga sax du asaar. Waaw, ndax am na garab boo koy jënd jee muy sidee mu sax ci xorondom. Ñi juddu alxames, am na garab bi ñuy wax benn xayaat bi ñuy wax xayru xay ak benn secret bi ñuy wax fii jiidi a ak xobu guy ngeen koy boole. Ñi juddu alxames kenn du ko laal di torox. Moom buum ba laa la wax de. Waaye ndox ba nga doon wëggee xar ba avant nga koy rey, naan na ba desal na. Lan mooy njëriñu ndox ba? Jigéen bu ëmb ba noppi te war a toll ci accoucher te doom bi normal fi mu tëddee, dafa xam nga dafa laaj ay réglage. Ndox ba rek mën nga ci def juróom-ñaari ayat yoo ci def, def ci benn jawharatul kamal, bu koy naan ci 10 minutes mu wëlbatiwaat. Jigéen boo ko jox du jaar ci césarienne ci kàttanu Yàlla. Waaye boo taajee mu naan ba noppi, nga yëkkati ndab ba suuf ba ci suuf, dellu siwaat ci minaa xalaqnaakum fiihaa nu'iidukum. Bés bi ñu lay sàkkaat delluwaat la ci suuf. Suuf ba ca suuf boo ko jëlee boole ko fi ñu war a denc nit, bant cay jógee ko ak suuf bi. Am na nombre yoo koy boole, bindee ko benn ayat Alxuraan boo xam ne 99 aaya la nekk. Aaya bu nekk ba fa da ngay damm xalima bi, takkaat xalima yi moom bantu xat bi ba tey de ba fële, jël xalima yi sànni ci teen bu të bu kenn rootetul, jël xalima yi lakk ko, Ndab boobu boo koy songoo, ku lay laal la ñu koy fi daaw. Mu tax lu ne am na. Yàlla sompal na ma nag, waaye sant naa ko, ndax du mën a jox na ma, ndax su boobaa ma jëm ci jaayu wala bàkku sa jaam laa, waaye sompal na ma. Moo tax sant naa sama ndey, waaye sant naa Seex Seydi Mouhamadul Moustapha, ndax ci njàngale na moo tax gëstu yëpp ma di ko def. Waaye jàmbaar ja ca géej gi nag kenn du moom. Waaw, d'accord na de. Moo tax la ca laxasu lépp ci secret xar mënu ma la ko jox. Am na yoo xam ne mënu ma ko wax ci média. Ba ca yàpp ya lay féetee kaw ak lay féetee suuf, benn bokk ci morom. Bu dee yow muy jël di joxe ji say càmmin, yaa xam say njëkki, mais ba ca suufa ba ca kaw war ngaa xam ne nga war a joxe, ndax ba ca kaw boo ko joxee wala ba ca suuf nga joxe ko, yaa xam nag du ma la wax ba nga cay joxe. Waaye am na boo xam ne boo ko xasee jox dépense tumuraanke ci kër gi. Am na bu ñu war a togg, am bu ñu warul togg, ndax du lépp nga war a lekk. Dafa am loo xam da nga ko war a joxe, mais bi nga war a lekk ci ñaari page xamoo ban la. Kooku nag xaayaan ko dégg séeréer, ndax kenn du ko joxe ci média. Lànk naa. Xar ma des na, ndax ngooñ ma laalagoo ko. Ngooñ ma laalaguloo ko. Ah, xam nga paxu wel, waxoon naa la fi ne la ji nga béjjinu kooba wala béjjinu kéwal, boo ko yóbbee ci paxu wel mu di ko sox, bu ko soxee ba noppi, ngooñ boobu ngay jël taal ko, lakk ko ba mu nekk dóom, moom ngay daxee dernier sox bi. Waaw, bu dee takk rek wala armo kenn ëpp ko ci doole. Waaye ba tey ngooñ ba am na loo koy booleeg waat ca lay jógee ca mbaam ak sangam ak sangam, mu nekkaat cuuraay. Dafa amaat doole ci ban côté? Ci xale buy tiit wala ko yàqu-yàqu dab. Waaye ba tey ngooñ ba dafa amaat doole ci wàllu jabet. Ngooñ ba xar ba lekk ba des laa la wax de, ba tey ba ca des dafa amaat doole ci wàllu jabet. Ba ca suuf ba des ca suuf. Yàllaay bindee nu ko neexee di joxe. Waaye gàcce ngalaama Seex Seydi Mouhamadul Moustapha. Walaay moom rek moo tax sañu maa bàkk wala sañu maa jaayu, waaye nekkoon dinaa yëngal samay mbagg ndax sante ko suma borom ci li ma jox. Waaye nag sañu ma ko ndax daf di sang di gor di garmi. Xaayaan ko dégg séréer. Kon nag xar mi tàggoo na. Waa xaj na nit ki moom soo ko jàppee ci loo xam ne dëppwul ak yoon, dañuy wax ne réew mi réewu yoon la, mën nga ko jàpp woo yoon mu ñëw def liggéeyam, mooy bu teggin. Mais kem ki sàcc sax jërul dóor, ndax xañ na Yàlla moo ko natoo, te yow ëllëg bul xam li la Yàlla di natoo. Moo tax suivi c'est très importance. Moo tax ñuy liggéey ci wàllu sàcc sax, ñun wàllu garab, wàllu sàcc am na garab yu ñu ciy liggéey boo xam ne boo ko xasee def sa kër, sàcc dafa dugg. Sox bi ma la doon wax sànq léegi nii, ànd ak tàggu tan bi, tàggu ramata bi ak savon bi ak sangam ak sangam, dañ koy liggéey. Foo ko mën a def sàcc dafa dugg. Waaye même bu fa sàcc duggee, bu cëppeeloo ci kër dafay am fracture, mais boo ñëwee amoo accès di ko dóor. Dana la demal ci mbalit nga for fa daal këpp ko taxaw ci, nga xët ko mu dem. Bul xaawi suturaam. Waxuma laa nag ngay ubbi nit di manipuler ay cëram, acte bu ñaaw la, même su doon ku def jaru ko, ndax jigéen ndey la, jigéen sang la, penc mu dox ku ko doxal buur. Ndax argument bu mu joxee la ñuy def, ku jur buur, jigéen moo jër buur. Kon nag faaw nga sàggal ko, delloo ko njukkal, même bu fekkee jël na lu mu war a jël. Sëriñ bi jërul yenn yi quoi, nañu rafetal àdduna bi, ñi yërëme.
Ñi jekku di dawal yërmande, te ñoom it ñu sax ci njub nag, ndax neexu ñoo faral nag, waaye nañu sax ci njub. Xaayaan ko dégg séeréer nag. Waaw, xanaa tey bàkk tey ñaanal rek ki ma amul ku dul moom, mu di a Seex Seydi Mahamadul Mustafa, ki nga xam ne yetu buur dammut làmmiñu dëggam ci poosam. Gàcce ngalaama, Yàlla na borom bi dundal ko 1000 at yu ànd ak wér ak kattan. Saf nañu te safoo nañ ko nag, lu mu dund ci àdduna doyut. Wa ma salik ala bi hasisin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Te bu leen sukkandikoo yëngu ya.
Sabablu leen.
Sabablu.